Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sunu Borom mi ñu kàttanal ñu mën a teewaat ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias. Soir d'info tey ñu ciy dalal Lamine Kane. Lamine Kane, consultant la en industrie spécialisé ci wàllu textile, expert consultant en industrie en agroalimentaire, ancien directeur production et ancien directeur exploitation bu Sotiba Simpafric, ancien directeur général bu Domitexka Saloum, consultant ci wàllu textile et commerce textile du centre de commerce international bu Genève. Donc xëy na bu ngeen déggee baatu textile, tout ça, ngeen war a xam kon li ñuy war a waxtaane tey jii, mais dinañ ci gën a xuus. Bala ñuy sori, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Lamine, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Télévision Futurs Médias.
Mouhamadou Mamadou Ndiaye, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la gërëm ci invitation bi, di nuyu sa téléspectateur yëpp.
Waxtaan wi tey mi ngi jëm ci industrie textile. Ci bépp fànn, fu mu tollu Sénégal, ndax dafa avancé, ndax dafa dellu gannaaw, lan moo koy suqali, lu koy gën a jëmale kanam, coowal fëgg jaay li fii jolli, est-ce que mbir la moo xam ne mën na doon menace ci industrie textile? Loolu lépp dinañ ko waxtaanee ak gan gi tey, mais ma bëggoon am sa xalaat d'abord ci tolluwaayu textile fii ci Sénégal.
Jërëjëf Mohamed. Textile Sénégal, tolluwaayam fi mu ne nii gënul. Tolluwaay bi fi mu taxaw nii, boo ko xoolee, boo ko comparé ak année yi ñu jógee, dëgg-dëgg sooxe na. Ndax ñi xam textile, xam Sénégal, daan nañ dégg société yu bëri fi daan dox. Xam naa ñu jëm mag tuuti daan nañ dégg Sotiba Simpafric, daan dégg Icotaf.
Pour ñu dimbale it suñu maam yi nga xam ne dañuy déglu te xam ñuy textile.
Waaw.
Mooy usine bi defar ay piis.
Waaw, loolu fa la ñu waroon a commencé.
Pour mu gën a yomb.
Fa la ñu waroon a commencé.
Xam nga bu ñu nee textile, ñu naan luy textile, mais textile mooy piis ak yi ci
parce que Voilà, pour wolofal sax mën nañ ne mooy xam ne bërëb yi nga xam ne fa la ñuy defaree ndiimo.
Ndimo, voilà.
Waaw, fa lañ koy cuubee. Yenn yi ñu imprimer ko fa, yenn yi ñu ko fay ràbbee. Waaw, mag ñi xam nañ usine bu ñu daan wooyee Icotaf, li ci gënoon bëri da daan defar fil.
Effectivement.
Mel ne poxet. Ñenn ñi xam nañ Sotiba Simpafric. Ndax naa tissu Sotiba ñu bëri xam nañ ko. Am na ñoo xam ne xam nañu aussi Islima, ñoo xam ne ñoo daan defar luy serviette yi ak sous-vêtements yi.
Ak bi nekk Saloum aussi. Muy Domitex.
Waaw, muy Domitex Saloum boobu sax si yu mujj yi la bokk.
Waaw, effectivement.
Boobu si yu mujj yi la bokk. Macha Allah, Yàlla def na sax mu bokk ñi nga xam ne ñu ngi dund ba léegi.
Effectivement.
Dama bëggoon a limal ñi nga xam ne xamoon nañ leen te gisatuñ leen.
Ah d'accord, yu Effectivement.
Waaw, foofu laa nekkoon.
Effectivement.
Waroon na leen ne Icotaf xamoon nañ ko, jóge na fi. Sotiba xamoon nañ ko, jóge na fi. Cotonnière du Cap-Vert xamoon nañ ko, jóge na fi. Islima xamoon nañ ko, daan defar serviette yi, jóge na fi. Ak yeneen yeneen sociétés yoo xam ne textile lañ daan dox, genn wàll gi yëpp jóge nañ fi.
Lu waral loolu?
Fay nañ. Bon, li ko waral, je pense que bu ñu ko bëggee benn bennal mën na sori, mais ci gàttal, pour ñu xam ni àdduna doxee, textile di doxee. Ba avant l'an 2000, dafa amoon lu ñu doon waxee les accords multifibres. Maanaam àdduna bi yëpp dañoo xamoon ne Chine mi ngi jëm ci am doole. Ñu defoon accord ci Organisation mondiale du commerce. Ñu ne Chine dañ koy jox quota boo xam ne moom la mën a génne ci àdduna bi. Ñu koy doxal di ko doxal ba l'an 2000 nag fi la accord yi war a jeexee, nga xam ne Chine maintenant day am liberté génn ci àdduna bi lu ko soob ci piis wala ci lu ko soob ci beneen loo xam ne ci textile la, muy fil, muy leneen. Donc foofu la problème bi commencé. Bi accord avant accord yi multifibre bi di jeex sax, fekk na Chinois yi seen bopp ñu waajal nañ ko jeex bi. Ñu bëri ñu ngi wax ne bi ñuy dugg 31 décembre, fekk na lu mat 2000 conteneurs, yenn yaa ngi port Amsterdam di xaar, yenn yaa ngi port Anvers Europe.
Kon ñoom accords yi arrangé wu leen woon.
Arrangé wu leen woon, mais Lu leen àdduna bi tegoon la te mënuñ ko woon a bañ, ndax ay accord la xam ne Organisation mondiale du commerce moo ko tegoon.
lu leen ko renouvelé waat.
Donc accord yi bi ñu jeex na, dafa am réew yoo xam ne.
Lu tax loolu? Dañoo gisoon ne Chine moo ëpp doole yeneen réew yi ci industrie textile, bu ñu ko bàyyee mu àkki ba marché bi, ñeneen ñi dañuy am problème pour wane seen bopp. C'était quoi?
Waaw, loolu la woon. Fekk nag jamono yooyu fekk na Europe si boppam, muy tugal, fekk na ñoom ñu nekk ci beneen phase di jéem a wax ay environnement, ay propreté, et cetera, ba nga xam ne usines ya fa nekkoon, genn wàll gi yëpp mënatuñu woon dox, ndax get gi si ëpp ci usines yi textile dafa soxla ndox. Yi ci bëri yëpp dañoo jege woon fi ndox di jaar, muy cours d'eau yi, yenn yi fleuve yi. Ñoom nag, pour protéger seen environnement, usines yu bëri dañu leen délocaliser woon. Yu bëri demoon na Chine, yi dem Pakistan, ba nga xam ne ñoom seen bopp dañoo yoroon recherche bi ak technologie bi, mais produit bi usine moo doon Chine moo doon produire pour àdduna bi. Ñu nangu ko. Chine nag xam ne dem ba am doole nag, na man léegi damay produire pour sama bopp. Waaw, label yi ñu ko doon jox yëpp, marque yi mu koy produire, mais nag mu commencé moom it di produire, di créer ay marque boppam. Donc accord multifibre bi ñu jeexee nag, le Chinois yi commencé dugg ci àdduna bi. Donc yooyu nag, réew yi nga xam ne yëpp Wala continent yi wala groupe yi wala organisation yu mel ne Union africaine wala UEMOA wala Union européenne yi nga xam ne préparé wuñu woon invasion chinoise boobu, ñu bëri dañ attanuñ ko bi mu ñëwee, ndax suñ société yi ñoom xam nañ ko, Afrique jotuñu woon dëgër. Li ci bëri ay européens, ay tubaab ñoo leen yoroon jamono yooyu. Donc bi chinois yi commencé ñëw Afrique nag, ñoom daf leen néewal doole. Ñenn ñi foofu lañ commencé di sooxe. État yi leen waroon a protéger tamit, mu suñ gouvernement yi, taxawuñ taxawaay ba ca war, ndax ñoom it, ñoom aussi, Organisation mondiale du commerce ubbil noonu leen porox ndoolu boo xam ne mën nañu fa jaar protéger sociétés yi nga xam ne ñu ngi fi nekkoon. Ndax am na aussi ay porox ndool yu bëri yoo xam ne mën nañu ci taxaw ba chinois yi duñ ñëw attaqué fi nga xam ne ñoom fa lañ fooroon, fi nga xam ne fa la li ci ëppoon ci nit ñi doon liggéey. Ndax textile, bu ñu ko fàttali ko, mooy li gën a mën a jël nit ci usine, mën a jël ay liggéeykat ci industrie, ci la bokk.
Textile.
Textile te
Ndax chaîne la boo xam ne ci kaw ba ci suuf, fu ci nekk day soxla main d'œuvre bu bari.
Ci suuf. Day soxla main d'œuvre, te li ci gën a baax mooy soxlawul main d'œuvre bu qualifié trop. Soxla nañ quelques techniciens, quelques ingénieurs, mais li ci gën a bëri ci nit ñi.
Soxlawul am ay diplôme pour intégrer secteur.
Soxla nañ ay ingénieurs, techniciens, mais li ci gën a bëri daanaka main d'œuvre la ak ouvrier ak machiniste. Donc loolu day permettre réew boo xam ne am nga usine textile bu taxaw tout de suite, du jar formation yi gudd gudd gi pour nit ñi mën a commencer liggéey. Loolu mooy spécificité textile. Li tax nag mu daanu, loolu ci la mooy invasion bi Chine ubbee. Waaye nag état yi, comme ni ma ko waxee aussi, dañoo protéger wul industrie yi, dañoo protéger industrie, ndax même bi ñi nga xam ne jot nañoo jot na bi chinois yi commencé ñëw di copier seen dessin. Su ma jëlee kaw Sotiba bi nga xam ne bu ma xam la, ndax liggéey naa fa, yàgg naa fa.
Mooy ñu doon defar Lagos.
Ñu doon defar Lagos.
Waaw, moom lañ leen xamee.
Ci leeral sax pour mag ñuy seetaan, mag ñuy déglu. Dafa amoon concurrence bu ñuy wax Lagos ak Sotiba. Ñun ñooy wax Lagos ndax tissu bi doon jógee Nigéria, mooy capitalu Nigéria, moo tuddoon Lagos. Foo dem ci Afrique, Sotiba la ñuy wax. Daañu wax Sénégal, mais Sotiba lañ doon wax. Te suñ maam yi xam nañ ko, amul benn xew boo mën a teralee jigéen di mën a teral ay gorom te indiwul Sotiba. Loolu ñu daan wax yebbi sax. Boo ñëwee indi beneen piste, boo indi budul Sotiba, dañu mel ne yow da ngaa suufeel say goro wala da ngaa suufeel say njëkkee. Donc loolu ci aada bu fi nekkoon la. Loolu nag, aada yooyu nag dafa dooleeloon industrie bi. Sotiba nekkoon société boo xam ne daawul defar fil, daawul defar ndiimu, moom da daan imprimer rek. Amoon nag ci yeneen société yu mu daan sukkandiku, bu mel ne Ecotaf nga xam ne moom moo daan defar pièce bi. Pour wane ne textile bi chaîne de valeur la boo xam ne bu ci ña mujj bu ñu doxee te ñi ci diggante bi ñu jàppale leen rek, chaîne bi yëpp mooy dox.
Ah, parce que day tàmbale ci kii bay coton.
Voilà.
Nga yóbbu ci usine bi defar fil. Pare def ci kii imprimé. Gàddu ca jaaykat ba. Mu dem ci détaillant ba. Mujj ci tailleur ba. Donc ku nekk da ci gis boppam.
Jërëjëf Mohamed. Donc chaîne boobu nag dafa war a am link, warul am, maanaam day mel ne chaîne vélo, pour vélo bi dox, war benn chaînon waru ci manqué. Boo ci roccee benn chaîne rek, vélo bi dootul tourner. Loolu nag moo jamono yoo xam ne dafa dal filière textile bi, dal chaîne de valeur bi, ndax boo ci roccee benn chaîne rek, boo xoolee ci misaal ni mu gën a gàttee, li fi nekk ci bout de chaîne bi mooy ñuy wax confection. Sénégal, macha Allah, ñi dàq ñaw ci at Afrique fi lañ nekk. Te ils sont tellement bien organisés que ñoom seen bopp am nañ seen structure yoo xam ne ay fédération lañ nekk, de sorte que ñoom bu ñu demee ba amatuñ piis bi ñuy ñawee, dañuy mujj di ko jëggaani feneen, di ko jëggaani. Te loolu nag day sooxeel chaîne de valeur bi. Commencé par, wax nga fa léegi, coton bi. Su ma la joxee misaal, exemple laa la jox rek pour wan la ne ni chaîne bi, ni textile bi daanoo. Exemple bu simple bu sorewul sax, boo xoolee diggante 2002 2007, dañ fi doon produire ci coton grain nga xam ne dañ ko doon produire ci zone bi sud bi. Boo demee Vélingara, boo demee Tamba, boo demee Kédougou, dañ daan produire lu jege sax 50 000 tonnes. Ba 50 000 tonnes daan nañ ko produire. Li ci ëpp, usine bu ñuy wax Sodefitex moo ko daan égrener, maanaam moo doon séparé doom yi ak wëteen bi, moo ko doon séparé.
doom yi ak
Te loolu amoon nañ installation yu doy. Sodefitex nga xam ne lu toll ne 65 000 en capacité installé nañ ko, ba nga xam ne lu ñu génn rek ci ndéemu rek mën nañ ko dindi wëteen bi, jox ko usines yi, Ecotaf wala Islima wala Cotonnière du Cap-Vert, ñooñu def ko piis wala def ko fil. Donc loolu chaîne bu doxoon la. Mais boo xoolee tey nii, si at yi passé sax, su ma la pour ma jox la chiffre bi nga xam ne wàccoon na, dem nañ ba mënatuñ produire 15 000 mètres.
15 000 tonnes.
15 000 tonnes, 15 000 tonnes de fibre de coton Mënatuñ koon génn te coton graine lay wax sax.
Te ñu ngi jógee ci 50 000 tonnes.
50 000 ci 2007, 2008.
Dem ba mënatuñoo produire 15 000 tonnes.
15 000 tonnes. Tey nag peut-être 2 at yi tane na ba ñu ngi tourner aux alentours de 20, 21 000. Loolu sax déjà record la par rapport année yi passé, mais mënuñu romb 22 000 tonnes. Loolu aussi dafa am.
Mais li ma jaaxal mooy paradoxe amu ci. Ndax tey la nit ñi gën a prioriser yëre wolof, buñ ko mën a waxee noonu. Tenue africaine yi. Maanaam tey la Sénégalais yi gën a bëgg a consommer local, tey la ñu gën a yittewoo yi nga xamante ne ji industrie textile yi da koy liggéey. Lan moo tax soxla bi ëpp, alors que mu demee noonu?
Waaw, mooy li ma la expliqué sànq, diggante bi nga xam ne textile dafa nekk en crise, parce que boobu Chinois yi commencé nañ ñëw. Te Chinois yi seen méthode, c'est très simple. Ku xam Chinois xam ne duñ créer. Bi ñuy dugg Afrique daawuñ créer, parce que motif africain chinois mënu koon créer.
Ko xam effectivement.
Technologie bi fi mu toll fi egg foon, nga xam ne mën nga jël dessin rek dem copier ko. Société dañu daan créer lu mel ne Sotiba, dañu daan am, dañu amoon société de dessin nga xam ne ñuy génn beaux-arts ñoo doon ñëw, une trentaine de personnes ñoo xam dañuy xëy di dessiner rek. Buñ bu génn tey, balaa mat weer Sotiba teg ko génne bu bees. Loolu taxoon chinois yi mënuñ topp rythme bi. Bu ñu jëlee benn dessin dem Chine di ko copier, balaa moo ñëwaat fi nga xam ne di def un mois et demi, fekk boobu ñu rey ko.
Ngeen ko.
Beneen jëfale bi ñu demee nag ba nga xam ne ñoom mbir yi sooxe na te dematul, et puis sociétés yu bëri commencé ak nu ñu doon doxee di këll-këll yi.
Di soox.
Di soox, bor yi topp leen ak problème interne yi, ñu su bëri amoon ay maintenant ay contentieux yeewu. Xam nga contentieux fu mu yeewoo ci société boo xam ne da ngay représente dara ci chaîne de valeur, day créer problème.
Ay travailleurs yu toog di grève amatul.
Voilà, Lépp mi ngi ci woon.
Yooyu yëpp mi ngi ci woon.
Patronat yoo xam ne aussi dem nañ ba fi àdduna bi toll ak seen jafe-jafe, tax na ba ñi leen doon jàppale jàppale tuñ leen, ñoom aussi mënatuñ dékkandu charge yi, ñuy ut ndimbal di yuuxu, kenn walluwu leen. État bi xaw a yéex, parce que état yi aussi dañoo tolloon période boo xam ne dañ libéralisme la, surtout année 2000 yi weesu. Foofu la nag société yi gën a suuxee. Loolu bi mu amee, bi contentieux yi jógee, travailleurs yi ak bailleurs yi, fournisseurs yi, banques yi, ku la lebaloon ku ne dem tribunal. Ku dem tribunal gagné sa procès, yow borom kër gi, bu fekkoon sax am nga moyen négocier wala déet. Mais li si gën a ñaaw lañ doon def, xam nga Mohamed, wolof nga, wolof day wax ne bu duggee ci dëkk bëgg fa jëlee tëgg, bul xeex ak tëgg ba, bul xeex ak mbaar ma, jële fa upp yi. Dëkk bu upp yi jógee, tëgg ba jógee fi, mbaar ma jógee fi.
Doo defat dara ci mbaar ma.
Bu defar da bu mbaar ma jógee, bu fa upp yi jógee Defatu fa dara.
ca mbaar ma, tëgg defatu fa dara.
Loolu la wolof di wax. Donc li ci gënoon bon nag mooy loolu moon stratégie bi, nit ñi dañ doon saisir outil de travail yi. Waaw, travail sax seen bopp am na ñoo xam ne boo Décision de justice.
exécuter décision de justice.
Mun naa si citer kaaw Icotaf, kaaw Sotexka Louga. Waxuma turu, tudduma usines yi, mais danaa si ñëw léegi.
Effectivement.
Wax la aussi difficulté li ñu am ak lan la état pour def pour jàppale leen. Li si ëpp sociétés yi loolu moo leen tëj. Bu amee procédure bu jeex rek, bu ñuy def saisie rek, machine la ñuy jël wala benn outil boo xam ne boo ko jëlee daa mel ne nga fekk mbaaru tëgg nga jël upp ya. Donc lan moo fay des?
Mbaarum kese.
Mbaaram kese. Loolu moo tax Icotaf, ñi ko xamoon, boo fa rombee bâtiment yaa ngi fa, mais dara nekkatu fa. Ñi xamoon Sotiba, boo fa rombee bâtiment yaa ngi fa.
Effectivement.
Dara nekkatu fa. Voilà, yooyu nag bu ñu ko bëggee régler ak fi ñu toll nii, mun naa ne ci gàttal xamoon nañ lu toll 10 wala 11 société yu daan dox. Mun naa ne ñaar ñoo ci des wala ñett. Ñaar wala ñett. Ñi ci des sax, macha Allah, parce que dafa am ñu doon taxaw sax xeex bi ci war, moo tax ñu fekk leen fi tey. Ban moo fi des mooy NSTS bu doyen Ibrahima Codou Fall. Maa ngi koy nuyu, di ko remercier, di ko vraiment jaajëfal, ndax bokk na si ñi nga xam ne.
Pionnier la, parce que yenn yi moom ku ko mën a résister.
Waaw.
Soldat dëgg nga.
Waaw, xeex naag non seulement importation yi.
Non, même réalité du terrain sax kay mooy xeex bu njëkk bi.
Justement, moo tax ñun bi ñuy ñëw nekk xale, jógee école, jógee Europe di ñëw di jàngi si, moom la ñu fi fekkoon. Waaye dem nañ ba mu nekk ñun suñu waay, ba ñu bu nekk royuwaay. Loolu waxuma ko sax pour tagg ko, dama ko wax parce que daf ko mérité.
Effectivement.
Ndax NSTS bu toogee ba tey, nekkoon STS, ñëpp xamoon ko, mu nekk NSTS ba tey machine yi nekk fi, c'est parce que ñàkkul contentieux de. Am na contentieux yu bëree bëri, mais taxaw na dékku ko. Yooyu nag moo amul si yeneen société yi, ba nga xam ne li si ëpp ay nasaraan ak yoreen ay tubaab, bu coow li bëree dañoo jël seen bagage Voilà, loolu moo dal Sotiba.
dem. Effectivement.
Bu at yi muy mujjee dem nii, ki fi nekkoon Jean-Marc Sogoni moo nekkoon dernier DG bi. Man maa ngi fa laa nekkoon, ci responsable ci cadre sénégalais laa bokkoon. Waaye ba mbir mi taree ba tar ba tar, dafa jëli kàggoom dem yi, bàyyi ñu kër gi, ba ñun sénégalais yi fi desoon, cadre yi, ñoom mu doon jéem, doon ko jéem a doxal. Def nañ ci luñ mën nag, def nañ ci luñ mën, mais day am na fan bu fa tolloo état bi moo war a taxaw taxaw xam ne lii nag Sotiba nekkatul, Icotaf nekkatul moomeelu nit. Patrimoine la national la waroon doon. Dañ ko doon défendre.
Loolu sax ci may suggérer, état bi dafa am structure yoo xam ne da cee war a am action di surveiller fonctionnement bi. Mun na bañ a nekk sax actionnaire majoritaire, jaru ko, parce que mun na am ay blocage, parce que
Ay conflit d'intérêt maanaam ci mën lax su Léegi historique bi, allez-y, allez-y, terminé.
da si am, waaw, kii mooy diriger. Non, foofu laa bëggoon terminer boo leen historique yi fi des, muy NSTS, muy Sotexka. Sotexka mooy léegi Domitexka bu Saloum, Serigne bu moo ko jël. Man nekkoon naa fa, liggéey naa ak Serigne bu ba ma fay nekk nag, boobu moomagu ko woon. Boobu Sotexka la tuddoon, état bi moo ko moomoon, Serigne bu locataire gérant la. Waaye fekk na aussi nit ñi def fa xeex bu mag a mag a mag a mag. Travailleurs yi xeex fa xeex bu mag a mag a mag ba mu ñëw fekk ko fa. Bi mu ñëw sax daanaka fekk na xeex bi tar, jàpp na ci nag. Jàpp na ci li mu mën, ndax man ànd naa ak moom, seeti naa ko fu ne.
Xeex bi lu ko waraloon?
Xeex bi parce que dafa amoon ay Waaw, survie de l'usine, surtout que usine bañ a disparaître.
La survie de l'usine.
Parce que man ñun xeex nañ pour Sotiba bañ ko dal. Usine Sotexka ñaari usine la woon. Benn bi Kaolack la nekk, moo doon defar ci wëtin lay commencé ba génn piste bi, ñu koy ñawee Louga, fa lañ ko installé woon. Usine bu Louga la nekkoon. Usine Louga bi, liggéeykat yi seen bopp ñoo toog, ñu yoreel leen arriérés de salaire, ñu saisir matériel bi dem jaay ko. Mooy li ma la wax léegi, boo jaayee matériel bi, xottu bâtiment moo fa nekk.
Effectivement.
Bi ñu ñëwee nag kaaw Sotexka bu Kaolack, suñ combat moo ne dañu fexe ba lu waaye di fayeeku lu ne bu mu ko teg si matériel bi.
Matériel bi.
Man nekk naa fa, nekk responsable, jéem nañ ko jaay lu mat 8 yoon. Li ma lay wax Mouhamed, këyit laa yor. Am na si yoo xam ne dama mujj bind président de la République, bind ko, wóoruma ndax dina jot lettre bi. Ba mu desee 3 fan, dama jóg dem seeti benn journal boobu tudd tur, dem guddi minuit moins pour ñu jàllaleel ma article bi pour que président yëg ko. Bi mu jàllee, rédacteur en chef dafa ma ne lii moom président dina ko yëg. Bu ëllëg si 11 heures lañ ma woo, ne ma ah, président jot na sa courrier, waaw, dégg na ko. Ci ëllëg sa lañ ko doon jaay, dama xëy toog, deew ma sax Kaolack, ñu ne ma njaay mi aj nañ ko.
Te jëm nañ ko jaay ñetti yoon.
8 yoon laa wax.
8 yoon plutôt.
Waaw, 8 yoon yëpp.
Ñoo ko bëggoon a jaay pour fayee ko.
Ay fayeeku, bon, su ma leeralee sax, lu ma leeralee sax ay actionnaire sax, xam nga loolu moo gën a ñaaw, gën a compliqué. Nekk actionnaire ci société, société bi yoreel la bor, nga ëlbatiku si li nga moom, nga xam ne ci nga bokk, même boo ci ëppalewut, nga ëlbatiku di ko jaay ndax bor bu la société bi yoreel. Loolu pour man état bi dafa seetaan, lu warul loolu mu nekk.
Très bien, léegi.
Voilà.
Waxtu waa ngi dem. Te Waxtaan dafa am solo.
Waxtu waa ngi dem, waaw.
Ñu ñëw ci luy relancer industrie Parce que su ma juumul, xëy na sama xam-xam yeeg fa, mais gisuma ci réew mi école bu ñuy former nit en textile.
Waaw, luy relancer industrie bi nag. Amatu fi, amatu fi.
Te xam nga loolu dafay baax tey. Boo bëggee relancer benn secteur, ñi ko bëgg a jàng comme ni ñuy def ak pétrole bi, def ko gaz bi, ñu war ko def ak secteur boobu noonu. Ci sa gis-gis, lan moo mën a relancer waat industrie textile fii ci Sénégal?
Waaw, mooy ñaari fànn yi nga wax. Formation bi, mais laa ñu def formation, nañ fexe li fi nekk si usine wala li fi desandi mu taxaw.
Ñaata ñoo fi des?
Ñaar.
Kese.
Fekkee ne wax naa dëgg, ak beneen bi nga xam ne mooy Sodefitex, moom daanaka defarul piis, waaye day defar wëteen bi rek lay yem.
Mais elle est toujours dans l'industrie.
Elle est toujours dans l'industrie et heureusement moom capacité bi mu yoroon ay années, ñoom fexe nañ liggéeykat yi ak direction bi ba dara soppeeku ci. Maanaam ñu ngi woon ak ñeenti usine wala juróom, mais usines yi ñu nga fa ba tey. Contrairement ak ñi nga xam ne dañu amoon ñaar bàyyi benn, ñi nga xam ne réer nañ, ñoom seen capacité mi ngi fi. Ñii bay wëteen mi tamit ñi ngi fi. Bon, am na ci problème bu état bi war a régler, mooy mbayum wëteen mi dañ ko xaw a néewal doole ndax gerte gi da koy concurrencer. Ku xam gerte, dañuy wax bassin arachidier, Saloum lañ ko doon béyee ak Siin ak foofu. Léegi boo demee Kolda, boo demee Vélingara, boo demee Kédougou, ñëpp a ngi def gerte. Te àll boobu, suuf soosu, wëteen lañ fa daan bay. Donc mbayum wëteen mi ngi dellu ginnaaw. Terewul nag loolu c'est réversible, mën nañ ko soppi.
Waaw, parce que ñiy bay wëteen dañoo gisul lu ñu xam.
Voilà, dañoo gisul lu ñu xam, te gerte gi tamit gën a, voilà, gën a baax si ñi koy bay. Te xaalis bi gën a gaaw, li nga ciy am gën a duun. Mais loolu lu ñu mën a inverser la. Il suffit juste que état bi def ci li ci war, ba xam ne mbayum wëteen mi, ku ciy bay wëteen di nga ko mën a jaay, surtout que ku wëteen bi ci àdduna bi moo gën a cher ku gerte gi.
Ku gerte, waaw.
Voilà, donc Waaw, loolu ça veut dire que am na volonté bu des tuuti pour que ñiy état bi fexe ñiy bay wëteen di ci gis seen bopp, pour que Sodefitex mën a amaat wëteen matière première bu doy.
loolu man jaaxal na ma.
Bon, ministre bi wax na ko, ñu bëri di wax, man maa ngi koy féliciter ci wax bi. Di wax en tant que responsable, en tant que professionnel du textile, vraiment gëj nañoo am, du ma ne musuñ am daal, gëj nañoo am ministre bu am engagement bi Serigne Gueye Diop am. Ndax man ministre yu bëri yu fi jaar xam naa leen, su bëri sax daje naa ak ñoom, posé naa leen problème, mais engagement bi ma gis ci moom pour que mbir mi taxawaat, waaw, gisuma ko.
Musuma ko gis.
Mais am na wax ju mu fi wax joo xam ne ñu bëri amuñu ci gis-gis boobu. Muy li mu ne par exemple yéene ji su matee mooy dañuy tere fëgg jaay dugg ci réew mi. Da nga jàpp ne fëgg jaay bi dafay menacer industrie textile?
Déedéet, déedéet. Loolu je pense que ministre bi may ko occasion ak dañoo génne wax ji ci contexte bi. Da doon waxal ay di wax ay ak professionnel textile, ay patron, pour motiver leen. Wax ji nag génn foofu.
Waaw, mais préciser na ko sax ci communiqué bu mu def après.
Waaw, mais Heureusement. Mais li ma si bëgg a leeral pour dalal xel ñi nga xam ne ñi ci fëgg jaay, ci maillon la ci chaîne de valeur textile bi, maillon la ci. Ndax bu ñuy wax fëgg jaay mooy yi nga xam ne dañ ko sol ba pare di ko recycler. Loolu dañ ko doon def pour ñi nga xam ne mënuñ jënd lu bees. Waaye nag am na loo xam ne peut-être dinañ ko wax, mais fi mu toll nii fëgg jaay nekkoon na fi. Mën naa la wax ne fëgg jaay, ñi xam fëgg jaay ba muy commencé, Apollo T moo ko daan def ak Tamsir Boub. Ñoo fi njëkk a am structure bu importe fëgg jaay légalement. Jamono yooyu sax état bi bañu na ko, 1973 la jëm 74. État bi autorisé wu ko woon, waaye ñoom amoon nañ puissance boo xam ne demoon nañ ba structuré bay importer légalement. Su xam Serigne Ndiaye xam Sénégal, moo nekkoon jarbaatu Abdou Diouf. Jamono yi Abdou Diouf premier ministre la woon. Donc ñu amoon facilité ñoom organisé wu bay mën di indi fëgg jaay, ay bal di ko jaay. Te jamono jooju bi mu koy def, moom administrateur la woon biir Sotiba. Kon xam na ne li muy indi du daane li mu yor.
Daane lële effectivement.
Daane li mu yor. Donc amoon na équilibre ba nga xam ne dañuy indi fëgg jaay di ko jox ñi nga xam ne seen doole doyul, indi loo xam ne usines yi ñoo koy produire, mais amoon na équilibre, amoon na contrôle. État bi seetaanu ko woon comme léegi ba nga xam ne dañ ko bàyyi rek.
Te su ma juumul sax, industrie textile bu doxee na mu waree, fëgg jaay mën naa jóge ci réew mi.
Waxuma sax jógee, mais loolu ci état bi war a xalaat la. Ndax ñiy liggéey ci fëgg jaay, mais dañoo amul leneen.
Effectivement.
Kuy li ba mun naa fàttali ne bi Sotiba, c'est pas la première fois mu tëj, tëj na tëjaat. At bu mu tëjee bu ne nag fëgg jaay bi, parce que aussi loolu mooy c'est normal. La nature a horreur du vide. Fi produit Sotiba ak produit textile yëpp daan ñëw, dara nekku fa. Il faut forcément am lu fa nekk.
am lu fa Très bien. Lamine Kane, waxtu wi dab nañu, mais laaj bu mujj, loolu moom c'est pour satisfaire ma curiosité. Dañu gis ne tenue africaine yi, gars yi dañ ko jël, te tissu bi ñu koy ñëwee, su ma juumul, super 100 la. Fii lañ koy defaree wala bitim réew lay?
Non, da amul benn tissu bu ñu defaree fii. Loolu mooy paradoxe bi, lépp dañ koy importer.
Amul benn tissu.
Li ci gën a yéeme sax, li ci gën a
Même Lagos yeeg xartum yeeg voile yeeg yëpp dara.
Dara, dara, dara. Li ci gën a yéeme mooy wëteen bi fii lañ koy bayee, di ko yóbbu, ñeneen di ko defar, du ñu ko indi. Te tubaab day wax ne ku exporter say matière première rek, exporter say emploi. Donc ñun suñu emploi ñu ngi koy génne foofu. Foofu laa bëggoon daaneel pour wax ne Mohamed, daaw amoon na fi ak daaw jéeg, ñu ne dañuy defar tenue scolaire yi.
Allez-y.
Man sax personnellement bindoon naa président Macky Sall lettre, maa ngi koy gërëm ndax bind naa ko juróomi juróom benni Waaw, mais chaque fois dina ma répondre.
Correspondance.
Am na ñett yoo xam ne daf may répondre, bind mu gendarme andil ma ko. Am na si yoo xam ne directeur cabinet moo may répondre. Bi ma ko bindee, ñu ne dañuy def tenue scolaire yi, ma dégg ñu ne budget bi 30 milliards la, at mu ne 10 milliards. Dama ko bind lettre ne ko: président, fii baax na, waaye nañ fexe ba, parce que ku xam tenue, ñi nekk textile xam nañ ne boo gisee tenue, blouse wala uniforme, bu dee 100 %, 80 % yëpp matière première bi, tissu kii ñaw bi 20 % la. Coût ñaw bi 20 % la. Donc foo génnee 10 milliards, 8 milliards yëpp lu ñuy importer la. Moo xam ko nag président, 8 milliards boo ko tegee, usines yu bëri mën nañ ci dekkiwaat. Te li ñuy defar lu yomb la, mooy pièce boo xam ne dañ koy cuub rek mu nekk couleur, amul dessin, amul dara, parce que blouse yi loolu la woon. Mu tontu ma ci lettre bég si, joxe instruction pour ñu dox ko, mais doxul. Li may xalaat nag gouvernement bi.
Ñu ngi leen di xelal.
Li ma leen di xelal, jëmale ko d'abord ci premier ministre, ci ministre d'abord de l'industrie Serigne Gueye Diop. Di ñaan président Diomaye ak gouvernement bi ñu jàppale ko. Bu ñu ko jàppalee, textile lañ jàppale. Ndax xam nañ ne am na volonté politique bi, xam nañ ne aussi xam na métier bi. Li day des nag bu sumbee dara, ñi si war a jàpp jàpp ci, état bi aussi dooleel ko. Ñu fexe ba li ñuy utiliser comme tissu fii, mën nañ ci lim tenue de travail yi, mën nañ ci lim Uniforme yi, mën nañ ci lim blouse hôpitaux yi yoo xam ne daan nañ ko ñëw fii sax.
uniforme yi.
Sotexka daan na ko ñëw bi mu nekkee Louga. Biñ koy tëj, man bu ma fa demee di visiter, fekk naa sax yuñ teg ay plateau, dañ ko teg pour ñëw ko blouse mu des fa. Donc loolu daal appel bu may lancé la pour ñu bàyyi xel textile bi. Ministre bi aussi moo koy invité muy waxtaan ak secteur bi.
Très bien.
Voilà, foofu daal laay daanee.
Jërëjëf, malheureusement waxtu wi dañoo
Waaw, waxtu bi dab nañu, xam naa.
Kontaan li jiw a jeexul jugu fa, wala boog li duuf ci nag bi mën Jërëjëf Lamine Kane.
li wolof di wax, li duuf xajul ci cin li. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Amoon nañ mbégte àndoon ak yow ci Rafetlu waxtaan wi ak xalaat beeg expérience bi nga demee ak ñun.
Alhamdulilah.
Li ñu ne consultant nga wàllu textile, loolu moom am nañ firnde lii.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf yéen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti mànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Merci.